Bismillahi rahmaani rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Waaleykum salaam yéen waa Dakar People, di leen dalal, di nuyu Sénégal gi yëpp, di baalu ñëpp àq ci weeru koor wi ñu dugg, te di baal ñëpp àq itam. Di naan Yàlla lépp luñ ko ci jaamu nangul ñu ko, may ñu wér ba ñu mën a àggale suñu koor. Di ñaan Yàlla def jàmm ci mboolem alam islami bi yëpp.
Waaw, kon sëñ Babacar, ma laaj kan mooy sëñ Babacar, fan la soxla?
Waaw, sëñ Babacar taalibe Serigne Touba la, juddoo fii ci dëkk bi, màggee fi, jàngee fi, xam li mu war a xam, xam ko ci diineem, gëstu itam ci turu Yàlla, jaayanteeg ay nitu Yàlla, ñu def ci man lañ def ci man. Nga xam ne dañuy yëngu ci ñaanal nit ñi ak yar leen, dañuy yëngu tam ci di faj tawatu jaam ñi, moo xam tawatu jëmm la, moo xam tawatu xol la, yooyu yëpp dañ ciy yëngu. Ak ki nga xam ne dafa am hépatite B wala hépatite A, bu mu ci mën doon ci hépatite yi, moom loolu feebaru res la. Bu dalee nit ki, dangay gis point de day mel lu am point de côté fii resam nekk, muy fii nii, dangay gis day bëri lu muy jam. Ba pare daf koy def tam insomnie, guddi gi du mën a nelaw. Ba pare day gis ne bu lekkee lekk yu bari, comme lekk boo xam ne ni dafa niin trop, wala loo xam ne ñamu gerte, wala lu mel ni ay ñaambeeg, yooyu yëpp daf koy sonal. Nga gis ne ki mu dal day bëri lu biiram di metti. Ba pare day jàpp tam digg ginnaaw gi. Moom daal day mel ni comme xam ne dafa am grippe, ku am grippe noonu lay mel. Defee bu sawee tam dafay jaune, parfois mu wàcc tànk yi, mel ni lu ko galt, mel ni lu sadd daal, dinay def noonu. Bu yàggee ba yàgg nag, mën naa dem ba feeñ ci ay bëtam, nga xam day dem ba làmmiñ sax dootul saf. Bu lekkee dara day mel ni comme koo xam dafa siburu ni muy mel. Ki nga xamante ne dafa am hépatite, mandarga yooyu da koy gis ci boppam. Nga xam ne feebar la boo xam ne nii am na ñoo xam dañ ko héritier, seen yaay moo ko am, wàll leen ko. Mu am boo xam ne neutre la, mooy boo xam ne dafa inactif, boobu moo gën a bëri. Bu ñu xoolee sa deret dinañ ko ci gis, mais du am réaction. Day mel ni comme volcan boo xam ne dafay nelaw, mën na xëy yeewu. Noonu la mel. Bu ko defee, bu dalee nit, bu fekkee ne maanaam traité wu ko, day xëy xëy rek yeewu. Bu yeewoo mën na koo song, daaneel ko. Ak bi nga xam ne moom actif la, moom boobu da ngay gis day dem yoonam, moom day dal nit ki di continuer chaque jour, day gën di day am ay signes yooyu ma wax noonu yëpp, chaque jour da ci manifesté wu actif bi. Bu dee inactif bi nag, moom daanaka day mel dara jotu la. Mais bu dee actif bi moom, yooyu ma lim sànq ci ginnaaw, yooyu yëpp da nga koy gis sa bopp. Soo lekkee du gaaw a rees, yooyu yëpp da koy def.
Léegi nan ngay def ba saafara ko léegi, nga xam ne dafa saafara?
Waa ki am hépatite moom, ñun dañ koy traité ci 12 jours. Waaw, ñun dañ koy traité ci 12 jours. Bu defee bu ñu ko joxee li ñu koy joxe rek, ci 12 jours mu deñ, incha Allah. Daf koy naan. Waaye hémorroïde moom, bu dee kii, maanaam feebar hémorroïde, moom feebar la boo xam ne feebar bu metti la, ndax wéram yombul. Bu dalee nit ki, dafay dëkk di seere, biiram di jël ngelaw, yaramam di tàng, boppam di metti, ay bëtam lëndëm, mu néewal ko kàttan, du mën dara ci sëy.
Góor ñu bëree bëree bëri tële nañ, leen ko yóbbee du dara dul hémorroïde. Hémorroïde, bépp góor boo xam ne am nga ko, traité woo ko, da lay téye. Dana dema dem ba di nga bëgg yëg sa bopp mu jafe, doo du mën a nekk. Day dem ba doo mën a boo dootoo mën dara ci jigéen. Sa awra dootul mën a dëgër, doo mën a yàgg tam ci sëy. Ba pare boo amee benn rek pare nga ci, doo mën a fexe ba jugaat. Parfois sax da lay vider ba nga xam ne mën ngaa tiim sa partenaire, doo ci mën a àgg ndax jaf ndax kii, maanaam faiblesse. Hémorroïde day egg yóbbu nit foofu. Bu yàggee ba yàgg mën naa jural sax góor prostate, ndax ki mu dal dangay gis ne buy saw du normal, buy dem wanag tam du normal. Nga xam ne parfois day nekk douche bi onk ba dangay gis day onk ba man yu di génn ci kanamam ndax seere boo xam ne ni seere na ko. Ba pare day tëj biiram, maanaam li wër mbuur sax du ko mën a lekk. Bu ko defee nag loolu bu fekkee mu ngi ci nit ki, bu yàggee rek catastrophe day daal di am. Te bëri na ñoo xamante ne sax li ñu am dépassé na hémorroïde, mais tumeur la, tumeur. Hémorroïde bu yàggee ci nit ki ba yàgg ba yàgg mën na ko jural tumeur. Moo tax képp koo xam ne dafa la dal, bul tàyyi mukk ci di ko faj. Léegi ñoo xam dañaa la fu ne dem naa fa ba tey wéruma. Loolu mën naa nekk, mën naa nekk. Day fekk na rek Yàlla boolegul ak ki la war a faj. Waaye ñun li ñu ci jox nit ñi, képp kuñ la ko jox rek nga topp ko, incha Allah dina deñ. Léegi ñoo xamante ne day maanaam fi ne nii Casamance, Bignona, dañ fa daan yónnee suñu garab. Jamono bu nekk dañu ko daan laaj ndax jig, maanaam jig boo xam ne jigoon na leen ko ñu koy jëfandikoo. Ñu ñoo dem ba fi ne ni mootuñ di yónnee garab foofu. Waaw, mais suñu garab moom ñu ko xam ci hémorroïde, fu ne fu ne leen di jóge di ko ut si, waaw.
Léegi maanaam da ngay faj jabar ay jabet yooyu da nga koy faj?
Waaw, diabète tam li ñu ci jox nit ki moom, bu ko jëlee ci 21 jours, diabète bi maanaam denc ci moom. Waaw, da ngay gis ne bu demee ci hôpital bi ñu xool ko, dañ gis ne moom yaramam amatul benn suukar, moom dafay réguler suukaram. Am na ñoo xam ne jox na leen ko ba seen diabète dañ, amatuñ dara, amatuñ dara trace diabète.